Ñu dem ci li nga xam ne moom mooy kon Adama Faye ba léegi mu mel que ni daal ba président Macky Sall waxee loolu, moom goroom dafa mel ni àdduna ci benn télé de la place moo du ñu dellu si waat.
Franchement, président Macky Sall amul droit troisième mandat. Bu ñu fàtte ni référendum bi passé, ñun ñoo ko campagne. Lim ñu waxoon, fàtte wuñ ko. Te vrai dialogue bi mu war a def mooy ne def dialogue au sein de son, ndax am na ñu baax si partem, bëriwuñu gaa, mais am na ñu baax ñoo xam ne ñu ngi si partem, ñoo xam ne seen loxo sedd na ba pare mën nañu yor réew. Ñi ngi wax tamit na bàyyi képp koo xam ne bépp opposant boo xam ne bëgg na nekk président, candidat aux élections présidentielles, ñi ngi wax président Macky Sall naka bàyyi mu dem. À commencer par Sonko, le leader de l'opposition, ba Malick Gakou, en passant par Karim Wade, Adama Faye, Bougane, Xaaf ak ñeneen ñi. Ñu ñaan tamit di wax ni bépp kilifa diine boo xam ne namm na jàppale président Macky Sall si troisième mandat bi, ñu ngi koy wax ni que vraiment nar na bët l'islam, nar na war l'islam, ndaxte président moo Macky Sall moo toog devant tout le monde mu ni du def troisième mandat. Kàddu doomu aadama nag bu dañee, lan moo siy des? Ñu ñaan ko mu def élection yu libre, transparente, ba pare moom mu bañ see bokk.
Mi ngi noonu, kaddu bu dañee lan moo ciy des? Assane, ki ñu doon déglu goro la ci njiitu réew mi, rakku président première dame la di Marème Faye Sall. Rax na ca nag nee na bépp kilifa ak diine gu jàppale président Macky Sall ci troisième mandat bi, war nga diine l'islam. Noo dégg waxam ji?
Waaw, xanaa xeeb ko si rek si kàddu yi mu wax noonu.
Xeeb kan?
Moom mii.
Bismillah.
Moo gën de.
Alaaji, bismillah. Bismillah.
Ah voilà, léegi moom li tax ma xeeb ko ci mooy lim siy tudd kilifa yi diine yi. Ñoomu neen la, ñoom ñooy politique seen politique, ñoom ñooy wërante ndomb, ñooy dóorante, ñooy xastante, ñooy tegante ay diir, ñooy préparante. Comme ça nañ préparé kii bu kiyee ñu dem sa kee jéeñ ko. Waaye am na ñoo xam ne seeni kap boo leen préparé mënuñoo buuse met.
Waaw.
Nañ fi bàyyi kilifa yi diine yi ba mu naan kilifa diine gu nar a jàppale troisième mandat. Fii kilifa diine jàppale fu kenn si troisième mandat, kilifa diine jàppale fu kenn si premier mandat. Kilifa diine yi li leen war ña nga ca toog jàpp seen bopp. Bu demee nag ba sa télé bari toog di wax di xuloo xuloolu wala muy peeg peeg.
Ah non, Assane, bul wax loolu. Assane, xam nga bu ñu nee kilifa diine, non non, xaaral rek, xam baal sa menacé waate yii nag. Wax affaire bi dialogue la. Man sama xal sa xalaat nga wax, dama lay dolli. Dama ne kilifa diine, maanaam yow fi nga ko teg gën naa yaatu. Xam nga am na ko fi taxaw.
Man damaa sës, man moom bu ñu nee kilifa yi diine Damay dem sa xalifa généraux yi man.
Waaw, xaaral, non, xaaral. Voilà, exactement nag moo tax léegi nag moo tax nga am problème.
Man moom noonu laay Waaw.
Exemple, am na koo xam ni gis nga ko fi barki démb, nee na ko xoolal dóor ka gëmmal dóor ak yeneen. Pourtant kooku kilifa diine la.
Mais taxu ñoom jàppewuñ ko noonu.
Xaaral, xaaral Xaaral, am nañ yeneen kilifa diine yoo xam ni maanaam ñi ngay waxee
Ñooñu ay parti politique lañ yor, ay politiciens lañ ñoom ñaar.
Waaw, mais kilifa diine la rek.
Mais xoole wuñ leen foofa jataay politique.
Non, par exemple man Adama Faye lii mu wax, du ma ko déggee ci ab xalifa généraux lay waxal. Maa ngi koy déggee ci tey koo xam ni sant ba nga yor, xalifa général ba moom la yor, nga yor sant woo ba pare ne ci président di ko jàppale ci loo xam ne mën naa indi problème.
Xalifa généraux lay waxal. Moom nag xalifa général yi lay waxal te xalifa général yi jàppale wuñ kenn.
Ma ngay kii de.
Ñoom lay waxal, ñoo fi kilifa yi diine, ñun ñooñu lañ am, xalifa généraux yi lañ am. Sëriñ boo teg xalifa généraux yi seen sëriñ, nañ fi bàyyi tout tranquillement xalifa généraux yi.
Assane ba bul dugg ci xalifa généraux.
Non, nañ leen fi balaa la wax.
Kilifa diine yaatu na.
Nga politique say politique.
Mais kilifa diine yaatu na, Assane.
Ma ne yaatuwut.
Ah oui.
Ñii kilifa kilifa lu dafa am, man mii kilifa diine laa.
Ah waa, mi ngi noonu.
Waa te buñ ne kilifa diine yi damay fi weesu sama bopp dem natt ñeneen, ndax kenn ku nekk xam nga li xew.
Léegi loo ci jàngat en tant que goro njiitu réew mi di rakku njiitu réew mi?
Waaw, xaj na dañ ko sant rek ñu ko defal sortie boobu mu def ko, waaw.
Ku ko sant?
Damaa xam, joxe hélas.
Alaaji Assane mi war ngaa wax ak moom de léegi.
Ah, wax naa kay.
Léegi Assane day danaan bërët nga kii mu ne da ngay jox hélas de. Maanaam daal wax la bëgg a bàyyi.
De wax naa lu am solo de. Antoine nee na ñëpp wax seen xalaat, nañ bàyyi nit ñi ñuy wax seen xalaat, bu kenn menacé kenn, kenn ku nekk lu la neex waxal. Réew mi réew mu démocratie la. Te boo jàddee ñu tëj.
Envoyé góoma nag son bi ba tey. Alaaji, noo déggee Adama Faye? Dafa mel ni raar na de nga nekk ci biir kii, nee na ñoom ñoo campagne ji woon référendum bi ak la ñu waxante. Noo déggee waxam ji yow?
Waaw, xam nga li njëkk ci wax ji, wax dafa am solo quoi, parce que wax ji Adama wax, nañu déglu wax ji, wax ji wax ju am solo la. Te defe naa ni ki ci war a njëkk a jariñu nekk na ñooñu nga xam ni ñoom nga tudd, muy Politique bi ak diine ji dañoo ànd, Assane, ci réew mii ñu ne. Waaw, gis nañ ba tàyyi ay kilifa diine jàppale njiitu réew.
Dëgg la.
Yan jamono?
Gis nga sëñ waa da nga may Gis nga
Déglul rek.
Mais jamono yi
waa da ngay déglu rek.
Déglul.
Da ngay déglu rek. Gis nañ ba tàyyi ñu jàppale njiitu réew. Moo xam ñoo xam ne dañoo taxaw wax, ñoo xam ñeneen ñoo xam ne peut-être mën nañoo bañ a wax, waaye li wolof di wax junj doy na borom xel.
Borom xel.
Am na lu feeñ loo xamante ne bi day am, maanaam politique bi mënoo génne kilifa diine yi ci li nga xamante ne bi mooy mbirum réew mi. Parce que politique mbirum réew mi la. Kilifa diine yi ñi nekk seen kilifa, seeni taalibe ñoo fi ne, du dëkk. Donc kenn mënu leen a écarter ci mbir yi. Bu problème amee, ñëpp dañ naan nañ déglu kilifa diine yi ñu wax. Tey bu réew mi tollee fenn ñu naan na kilifa diine yi wax, kon kenn waru, kenn mënu leen a écarter ci réew mi. D'abord il faut que ñun ñëpp ñu daadee xam loolu. Léegi nag bu ñu ñëwee nag ci li nga xam ni moom la kii wax, parce que gis nañ fi barki Dembo Ndiaye, même kilifa yi sax am na loo xam ne président Macky Sall def na ko, dem na Touba. Maanaam bu demee Touba ñëw di doxalee neneen, donc day mel ni moom laa la wax fii keroog ne la dafa mel ni politique yi bu dañuy mel ni pareen saa yi dañuy utiliser diine ji, comprendre nga?
Si.
Maanaam tey ma daa dee ñëw ne waaw, xaaral ba ma gis Assane ba pare ma gis la ñu dugg ci kii, ma génn doxalee neneen, day mel nit ñi dañuy jàpp ni Assane mii bokk na ci ñi nga xamante ni bi jàppale nañ ma ci mbir mi.
Si. Waaw.
Moo tax pareen saay man damay wax ni kilifa diine yi bu ñuy làqatoog bu ñuy kiiw ak kii, nañu wut ñoo xam ne dañ fay toog. Parce que léeg-léeg ñii ay politique lañ.
Xam naa li wax.
Maanaam li leen ñor, maanaam seeni bopp képp daanaka da leen di ñor léeg-léeg. Bokkuñoo kilifa diine gi ni nga xamante ni noonu la ñuy doxalee. Donc pareen saay nag politique yi dañuy utiliser ñi nga xamante ni bi ñooy kilifa diine yi. Xaw ma ndax ñi ngi koy comprendre wala parfois duñ ko comprendre, waaye loolu moom dafay am. Léegi nag Adama li mu wax nii, wax ju toog la wax.
Wax ju toog.
Waaw, wax ju wér. Te jàpp naa ni ci ñi gën a bëgg président Macky Sall la bokk, parce que moo ko wax ci jamono ji. Fàttali ko ay kàddu démbam ak loolu ba noppi nekk koo xam ni bu doon sax keneen a ko wax ñu wax ne kii, mais kii dafa nekk koo xam ni goroom la, waxam day peser lourd ci balance bi, boo ko tegee dafay am doole. Tey jii ñii di ba max président Macky Sall du ñu mbokkam, bokkuñoo ak jabaram.
Dëgg la.
Moom nag dafa bokk ak ki nga xamante ni kii tey moom la président Macky Sall nekk boroom këram, di sëy ak moom muy Marème Faye. Marème doon loo xamante ni bi ci moom. Te Adama ku ne xam na ni ci nguuru président Macky Sall jàpp nañ nekk na ci koo xamante ni kii tamit bu dee ay avantage am na ko.
Si.
Mais la ñu waxoon démb ak bërki démb, loolu ci jëmmi boppam dañ ko war a dëggal, jëfee ko. Loolu mu wax noonu wax la joo xamante ni bi wax ju am solo la, ku président war a déglu la. Parce que ci jamono yi nga nekk, jamono ji ngay yor pouvoir, yor lépp, ñi lay wax dëgg dañuy néew.
Si.
Te moom am na courage li muy wax, donte peut-être daan na ko wax sax ci suuf, mais am na courage génne ko ci kaw ba ñëpp xam ni Adama Faye kat nii la gisee. Donc je pense que ni nit la koo xamante ni man jàpp naa ni président war na koo déglu bu baax a baax.
D'accord.
Te it bàyyi xel ci li nga xamante ni moom la wax ngir ëllëg li nga wax noonu muy way woowu. Parce que ñaari way rek am.
Waaw.
Way yu mën na rafet.
Ka mën na Dëgg la.
way mën na ñaaw. Mais nag li ñu koy ñaanam mooy mu am way wu rafet. Yaa ngi dégg? Te fi mu toll nii fii yëf yi jëm maara day taal mën na nekk leneen loo xamante ni bi du loolu. Donc defe naa ni daal bàyyi xel Adama Faye. Bon, dina baax ci moom lool.
Macha Allah.